Maa ngi génn suma kër soo ba tey, maa ngi nii di soog a ñibbi. Si lu ngeen ne maa ñëw na fa xam lu ma leen di wax bala maa ñibbi. Ne li ma leen di wax nii du ma leen ko mën a wax si kanam gune yi. So léegi laa leen koy mën a wax balaa suma gune yi ñëw, waaye lii dinaa si def vidéo du yàgg de. Hopefully fan yi dinaa si def vidéo suma YouTube channel bi si soose. Li ma leen di wax, gi nga tey bu ma doon ñëw suma xarit bi, suma këri xarit bi laa jógee tey. Dama lekk suppa kanja ba bugg a dee. Ok, suma xarit bi laa jógee right now, and suppa kanja bi maa ngi ko lekk depuis one time around 3 o'clock, I think, or half past 2. Te ba tey maa ngi suur kël bay waaj a dee because dama lekk ba bugg a dee, ma dem yokkaat. Ok, very African, but yeah, I did that. So dama leen bëgg a wax si yëfi xale yi. Ok, gis nga tey bu ma doon ñëw ci suma xarit bi, ok, this afternoon, dafa am yenn xale yu góor yoo xam ne dañ sànni nen si suma si kaw si moto bi, boos bu ma duggoon. Comme nii rek yaa ngi toog si boos bi, mu ngay daw, gaay sànni nen bi si gannaaw, gaay nekk si biti fële, si biti fële ba pare gaay jam nen bi si moto bi fu nga tolloog fi nga taxaw, gaay jam ko pour comme ça yow lañ bugg a sànni nen bi daal, waaye di moto bi mun a dimbale ba dalu sa face bi, that kind of thing. Dégg naa ñu ne Scotland dañ am history of sànni nen yeneen site yi si Edinburgh mu dëkk nii. Suma xarit bi fu ma jógee nii foofu laa ko déggee. Dañ am yeneen site yi si Edinburgh fii yoo xam ne seen culture Halloween dañ dee jënd nen di ko jam nit ñi, yoo jam ko si moto yoo jam ko si néeg yi, whatever. But I think xale school yu doon def loolu dañ ko doon def ngir xamadi rek. It's nothing to do with Halloween or da, because number one, Halloween nekk pour bési digg bëccëg ngay jënd paqueti nen di ko jam nit ñi si moto or something. Te nekkul pour nga gis nit ku ñuul bu toog si moto nga jam nen bi, nit ki xool la nii nga koy ree di ko joxoñ like you're racist or something. So I think dañ ko def on purpose di ma ñaawal for racism. But ok, dëkk bii nii ak comme yeneen dëkki tubaab yi rek lañ mel. Ok, dafa bari racism and stuff like that. Léegoo léeg sooy liggéey sax da ngaa gis gars yi ni ñooy defee nga xam ne ñii bugguñ la. Ok, moo tax ma def vlog, def naa vlog about it, mu si YouTube channel bi. Bu ma doon dem bu loolu noonu happen ne vlog naa ko, ma wone nen bi fu ko gars yi jam si palanteer bi. But waxuma woon lu may wax si nii, moo tax ma bëgg a wax lu may wax si nii, and then dinaa ko post foofu noonu pour ñu gis vidéo noonu ñu xam lu may wax si nii. Ok, dafa naxari pour nga yar sa doom yi si dëkk boo xam ne léegoo léeg nit ñi dañ lay treat like bugguñ la, o sa doom yi nga ànd ak ñoom ñu lay treat like bugguñ la. Moo tax ma dee wax xeesal a lot. Xeesal te nga jur ay doom yu ñuul bitim réew te ngay xeesal, loolu moom ku koy def ku ne xaw ma ndax yow nit nga wala lan nga. Ok, because sa doom yi dañooy dem tubaab yi di leen won ne sa ñuulaay bugguma ko, ñu ñëw si kër gi yow it nga di leen won ne maa la gën a bañ ñuulaay bi, hello. So I don't know yaay yu dee xeesal te ñu ngi xamee ay doom, loolu moom saka doom yu ñuul soo ko xamee xanaa nga xam doom yi half caste, waaye doom yu ñuul ñooñu moom xamalu leen jot. Wa dama leen dee xool nii rek di wan dañuy ban façon nit lañ. Waaw, parce que yar doom bitim réew, sa xale yi saa wuñ demee school most of the time duñ toog xat bi yëpp te experience suñ racist bëriwut. Ñu war a ñëw si kër gi, yow nga war leen a won ne sa ñuulaay bi dara newu si, sa yaram bi dara newu si, sa bakkan bi dara newu si, wala sa kawar gi dara newu si, wala nangam nangam. Nga war leen a won loolu noonu, nga di leen won ne ankay baaxul de. Moo tax man ma dindi sama bos sax, gisoo ko. It's really horrible. Waaye dëkk bitim réew neexut, waaye as much as mu ngi xaat fu mu jaar ñu muñ. Xale yi duñ leen bugg war a won, wax naa leen sama vidéo yu bari in the past, xale yi duñ leen mun a won ne tubaab yi bugguñ ñu de, tubaab yi baaxuñ de, dëkk bii nit ñi baaxuñ de. Suñ ko wonee xale yi am na nuñ leen koy wonee, wala ñun suñ bopp nu ñuy behave, parce que ñun ñu fi di xam jëkkëri nit ku ñuul, xam jëkkëri nit ku ñuul, xam xariti nit ku ñuul yi, everything lu ñuy def rek nit ku ñuul, nit ku ñuul, bugguñ ci yëfi tubaab dara. Loolu daf dee traumatise suñ doom yi, daf leen dee indil problème, ndax xale yi fii suñ fi magee tubaab yi lañ war a bokkal liggéeykaay, tubaab yi lañ war a even ñi ñu si bëri tubaab la ñuy sëyal, either you like it or not. Ñoom ñu si bëri tubaab la ñuy sëyal. Xam nga lu tax? Parce que yow muy nit ku ñuul nga takk seen yaay, ndax yow nit ku ñuul bu baax nga. Yow muy nit ku ñuul nga takk seen yaay, soo nekkee baay bu bon si ñoom, si moom, Gune yi di sonn. Xam nga moo tax ma leen di wax saa yu nekk ne ngeen nekk góor bu baax, ngeen bàyyi seen caga geeg seen bon gi. Su ma waxee ngeen naan Ami Jobe dafa yabaate. Yéen yabaatewu leen, waaye yéen ñi mel ni may wax noonu, yéen nu ngeen tudd? Yéen tam xam ngeen tur de. Kon gannaaw ngeen naan maa yabaate, yéen nu ngeen tudd? Look, su ngeen nekkee di sëy ak nit ku ñuul te ngeen nekk góor bu bon, topp jigéen ñi di caga, ku ngeen gis nekkal, du ngeen nekk góor bu baax si yaay ji, du ngeen ko bégal. Yaay ji mu ngi stress. Su yaay ji stressé, dafay nekk jabar bu bon. Su yaay ji nekkee jabar bu bon, gune yi dañuy duñ sëy ak nit ku ñuul suñ magee. Fu ñuy sëy ak nit ku ñuul? Xanaa ñu sëy ak nit ku ñuul juddoo bitim réew fii ni ñoom, te ñooñ ba tey tubaab lañ. Ñoom ñu si bëri sax nit ku ñuul yëpp la ñuy gedd, nit ku ñuul yëpp lañ dut xoolu. Dañuy wane nit ku ñuul yëpp ida ku si melut ni suma yaay ak suma baay tamit, xamal ne yaa ngi yaroo si kër bu mel ni suma kër yaay, suma kër baay. Soo xaaral muuti beneen tubaab bu nga xam ne ñu ngi yaroo si normal kër, ñu ngi nekk xale yu baax, normal xale. Su ko defee ñu dem takk tubaab, ñu réer seen diine, réer seen culture. Tubaab yi nga xam ne bugguñ goro, yabaate. Du ñoom ñëpp, waaye ñu si bëri bugguñ goro te yabaate. Su ko defee nga ne sama doom bi tubaab la takka. Man xam nga ñaata nit laa dee létt yoo xam ne nit ku ñu leen ida Gambien or not, déedéet, Gambien lu ma létt bëriwut, jógee yeneen dëkk di complain ne seen doom yaa ngi takka tubaab. Even Gambien yi sax ñu fi magee, xale yi fi magee, ñoom ñëpp dañ dee takka tubaab, ñoom ñu si bëri. Xam nga lu tax? Parce que seen baay ñoo dee nekk baay yu bon si yaay yi. Soo gisee saa yu nekk ma dee yuuxu góor yi suma vidéo yi, du wut mbiri dama yab góor yi wala dëdëdë wala dama stress. Non, su ma leen buggutoon du ma nekk di wax seen mbir. Su ma buggutoon ngeen ceeñ, ngeen nekk ñu baax, ñun ñu mun leen a seel si yu baax, ñu mën a xam doom yu barke, ñu mën a xam jàmm, ñun ñëpp tout. Su ma ko buggutoon lu may waxee seen mbir? Àdduna bi bëri na stuff yu ma mun a wax. Yeah, that is true. Wig bi is not black people hair. Wig bi is also bad. It's true. Look, never mind wig or not, sis, jokes aside. Li ma lay wax nii, wig mënta affect suma doom yi. Gis nga ñun suñ doom yi, wig mënut leen a affect. Xam nga lu leen mën a affect? Xeesal di wane ne sa ñuulaay bi baaxut, ak jëkkër yu bon yiñ dee xam. Loolu moo mën a affect suñ doom yi ak suñ culture bi. Jëkkër yu bon yi daf dee tax ba ñun ñu nekk yaay bu stress, di yuuxu, di mer, di depress. Dafay tax gune yi génn war a dem si xale tubaab yi. Fekk nag xale tubaab yi, yow yaa ngi leen wax ne dañ xale yi dañ raciste. Comme ça xale yu ma nen yu ma xale yi sànni woon àll yaroon noonu. Su la xale yi sànnee nen di, for exemple tey man comme ça man ma dem tey si kër gi rek, ma ne suma doom yi tey ma doon dem, xale yi dañ ma sànni nen si moto bi, xale yu raciste nanga nanga. For exemple wax suma doom yi, woon leen ne ñii dañ bon, bëgguñ nit ku ñuul. Suma doom yi dinañ feel bad, dinañ ma yërëm. Now what's that gonna solve? Nothing. Wax naa ko bus driver bi woon bu ma doon wàcc, wax naa ko mu ne dina complain si compagnie bi, parce que xam naa turi school bi. Te the most scary thing is school boobu fa la suma doom bi dee dem, high school bi suma doom bi dem. Xale yooyu ñëw ñu jël nen bi di ko jam si moto bu ma nekkoon. Xamuñ sax ne man kooku suma doom la wala suma doom a ngi dem foofu. Xale góor yi ñoo groupe woon rek di tooñ rek. Ku nekk xam na ne tubaab yi ñu si bëri dañ raciste, du ñoom ñëpp nag, waaye ñu si bëri dañ raciste. Waaye bu ko ñu ngi choose pour ñëw ñor yar suñ doom yi fii, fu mu jaar ñu muñ. Ñun nit ku ñuul sax dañ raciste, raciste àdduna bi yëpp la ne. Gambie ñun ñu si bëri du tubaab yi rek lañ bëgg ngir xaalis bi ñuy indi. Tubaab yi du indi xaalis sax bëgguñ leen. Yeneen gan yu fa di ñëw di liggéey ak a jaayaat dañ leen dee sib ñun ñu si bëri. Moo tax man raciste du may naqari, wax naa leen ko sama vidéo yi ba sonn, faale wu ma raciste sax. Look, waaye suñ doom yi buñ leen ko wax, the main reason why ma click live vidéo bi mooy suñ doom yi buñ leen di wax tubaab yi seen yeneen jikko yu bon yi, nañ ko nañ nopp rek ba xale yi gisal ko seen bopp suñ magee. Suñ nekkee di leen ko wax suñ nekkee xale, dafay tax xale yi suñ magee duñu xam nu ñuy def. Ba pare dafay tax xale yi suñuy mag sax dañuy mere tubaab yi seen xol, duñ leen xóolu, xame leen si xol. Suñuy jàng ak tubaab yi wala ñuy liggéey ak tubaab yi, ñu ngi leen xamee si xol. Te fii rek lañ xam. Xale yi xamuñ Afrique, fii rek lañ xam. Ñun suñ ko bëggee suñ ko bëggut, parce que Afrique ñun Yàlla xam kañ la ñuy mës a xam président yu baax yu ñuy dimbale ba Afrique xale yi mun faa dëkk. Xale yi luñ xam-xam xalal suñ demee Afrique duñ fa mën a yàgg, ndax Afrique dañ mën a fen, mën a tappale, naqadi deret, mën a dóor gune, mën a yuuxu, mën a saaga, mën a xam jikko yu bon yoo xam ne mën a late appointment, xamuñ good health care, just jompe na fa bare, xale yi duñ fa mën a dëkk. Xanaa dem holiday rek doy na si ñoom, ñoom ñu si bëri. Soo léegi fii la xale yi xam, soo leen wanee ne nag fii ñi bugguñ la, xale yi loolu daf leen di stress, daf leen di traumatise. Xalaatal yow su fekkee sa yaay sa baay ñu ngi tuxu si benn dëkk, ba pare woon la ne dëkk bi ñëpp bugguñ la de, kenn buggut la, borom dëkk bi buggut la, You know, gune yi ngay jàngat bugguñ la, waaye fii laay tuxu si nag dëkk feek yow, yow sa life miserable na. Xalaatal yow su doon sa yaay sa baay ñoo la def loolu, naka ngay mën a dëkkee si dëkk boobu, nga free, nga happy, nga jàng, nga am liggéey bu baax, nga am life bu baax, naka? Moo tax suñ doom yi dee depress, ñoom ñu si bëri suñ nekkee teenager di depress, di dugg si ay drogue, ay tux, ay yu bon, parce que ñu ngi ragal tubaab yi, waaye duñ leen mun a bàyyi fu mu jaar ñu nekk ak ñoom xarit. Ñu ngi hate tubaab yi, waaye duñ leen mun a bàyyi fu mu jaar ñu nekk ak ñoom xarit, parce que ñu ngi leen hate, parce que yaa ngi leen yar di leen won ne ñi baaxuñ, ñu bugguñ ñu de, ñoom ñëpp a bon de, ñoom ñëpp bugguñ ñu de, ñii kay. So xam na si ñoom ñu si bëri ñoo xam ne bugguñ ñu, waaye xam na si ñoom ñoo xam ne dañ baax. That's just the reality. So gannaaw ñun ñoo choose ba dëkk fii, lu métti métti fu mu jaar ñu muñ. Xam nga lu tax ma wax ko? Mooy lu ma waxoon Ali yaroon ne ñun ñi nga xam ne ñun ñoo nekk nit ku ñuul yoo xam ne ñu ngi sëy te ñu ngi xam jëkkër yu baax, sedd suñ xol, duñ njaaloo, duñ xam jànq, duñ ñu xas, duñ ñu mere, duñ ñu jël seen famille bi di ñu gën a leeg ñoom, nekk jëkkër yu baax rek bañ sëyal leen sëy yu baax bu ne si yu neex yoo xam ne fay tax suñ doom yi suñ magee bugg a takk nit ku ñuul. Ñun ñi xam loolu bëri xut. Ñun bu dee 10 lañ, benn wala ñaar moo xam loolu. Ñun ñu ci des yëpp ñu ngi xam sëy yu jom bëri yoo xam ne góor ga du gune suñ magee duñ bugg a jege nit ku ñuul, waxuma laa di ko sëy. This is the reality. This is the reality. So gune yi nag suñ waree dem si tubaab yi nga xam ne nag ñooñu la ñuy sëyal, either you like it or not. Xemut gune yi luñ jullit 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 jullit, fa ñuy bugg a takk tubaab tuubal ko sax jaral na leen ko, waaye duñ xuti nit ku ñuul yi ngir niñ gis seen baay doon ko def seen yaay. Ñoom ñu ci bëri ñemewuñ nit ku ñuul ngir seen yaay ni mu naqadee woon deret di leen yar, naqadi deret yi seen yaay xamee woon te seen baay teg ko seen yaay, seen baay jikko yu bon yim doon def, buggu jigéenam gi ak jikko yu bon yim doon def seen yaay, ba tax seen yaay naqadi deret, ba tax naqadi deret goog seen yaay di ko def gune yi. Moo tax gune yi xooluwuñ nit ku ñuul, xooluwuñ jigéen nit ku ñuul. Foog nañ ne jigéen nit ku ñuul yëpp benn lañ. Suñ magee fu mu jaar ñëw ti tubaab. This is the reality. Suñ problème bi ñun fekk waxuñ ko, ñuy dof dof lu mel ni fañ dof, mel ni xamuñ ko te ñoo ko tey. Fekk ñu ngi def noonu fañ ñuy suuli, waaye du deñ. Léegi gune yi, because ñun ñu ci bëri gune yi fañ suñ magee fañ ñuy daw. This is the reality, either we like it or not. Léegi suñu gune yi di daw, suñ leen wanee ni su ngeen dawee fi ngeen jëm ñooñ bugguñ leen, ñun naka la ñuy dimbalee gune yi? Like I said, xam na tubaab yi si bëri yoo xam ne bugguñ ñu, dañu dee buggu ngir ñu ngi look nice, wala ñu bugguñu ngir ñu ngi bugg a try liñ xam. Parce que nit ku ñuul dañ dee xam lu rafet, lu neex. Ku dee góor la lu neex, su dee jigéen nga, nga rafet, xam tuñ yu rafet, xam yaram bu rafet, you know, da da da. So loolu daf dee tax tubaab yu bari bugguñu. Waaye xam na si tubaab yoo xam ne tamit suñ ñu buggee ngir loolu dañ dee nekk tubaab yu baax. That's the reality. Dañ dee sëy sëy yu baax, gore, bugg la soo leen mayee chance. Soo jarul ñuy yàqal suñ doom yi chance buñ war a xam suba, di leen won ne ñun tubaab yi yëpp raciste de, na ngeen leen randu de. Nu ñuy randoo tubaab yi suñ dëkkee seen dëkk yi di jàngi, seen teacher yeeg ñëpp di tubaab, classe buñ dem gune yëpp di tubaab, seen xarit yi, seen best friend yi si bëri di tubaab. Xam na si yéen ñoo xam ne seen doom yi xarit tubaab sax ñemewu leen ñu am ko. Ngeen di dàq gune yi di leen xaaye xariti tubaab, te ñu ngi ñoo la gën a xam xarit tubaab. Gune goo si dàq xaaye xarit tubaab moo la gën a xam xarit tubaab, dafa nekk ne ko du xam rek. Xam nga tax ngeen di leen xaaye xarit tubaab? Ngeen di fo ne gune yi suñu xamee xarit tubaab fa ñuy dem ñàkk a julli wala ñàkk a nekk jullit wala di jàng tubaab yi seen jikko. Yow mën ngaa tere gune jàng jikko tubaab su ko bëggee jàng. Xanaa gune ne Afrique sax fa ñuy jàngee foofu jikko tubaab sa digg Afrique gu ñu suuli gale sakantuma digg bitim réew. Look, gis nga di xaaye gune xarit tubaab di daw di nëbb, loolu du ñu faj, loolu du ñu dimbale. Gis nga di wax gune yi fuñ toll ne tubaab yi bugguñ ñu, loolu du ñu dimbale, du dimbale gune yi. Xam nga lu ñuy dimbale? Bàyyi gune yi. Su tubaab yi defee yenn jikko yu bon yi, boo koy fajit nga faj ko ne teg te bu ko wax gune yi. Bu tubaab yi, bu gune ñëwee ci school ba ne la fañ ma ñaawal suma kawar gi lii wala suma bakkan bi lii la moom lañ ma ñaawal, bul tëb rek naan ko ñii fañ raciste ñoom ñëpp nii. Dëgg la, xam na si ñu ko dee wax ngir raciste, Waaye gune yi nga xam ne tubaab lañ sax dañ leen di ñaawal. Gune tubaab yi ñoomu neen fañ leen di ñaawal ba ñuy rey seen bopp, seen morom ñi leen di ñaawal. Xanaa ñooñ fañ raciste. Afrique sax gune ya fañ fay ñaawalante ca school ba bay xeex bët bu Yàlla sàkk. Yéen ñaata, yéen ñi jànge woon Afrique, yéen ñaata lañ dóor ca school ya ba di leen waaj a suuli bët bu Yàlla sàkk? Man de jàngi ma woon, waaye xam naa bi yenn gune yokk suma yenn gune néebo yoo xam ne growing up Africa dañ ma daan dóor bët bu set, ba benn bés ma futteeku dóor leen ñoom ñaar yooyu noonu. Defal naa leen ko comedy video benn bés. Yéen xam ngeen ne suma comedy yi su bëri real life story la. Wax naa leen ko growing up. Even though jànguma sax, gune dëkkandoo dañ ma daan dóor. Xanaa ñooñ tubaab lañ, ndax man tubaab laa. Soo yénnee su gune yi jëlee sa ñuulaay bi use ko di la saaga, di la xas, xamal ne soo xeesoon nit fañ lay saaga, fañ lay xas. School boo dem fu mu jaar gune di bully xante gune lañ. Te ñun because ñun ñoo cuus ba ñëw dëkk si dëkki tubaab yi, gune yi juddoo fi, fu mu jaar rek ñu make it easy pour gune yi seen ëllëg. Suñ nekkee di leen wane tubaab yi baaxul, tubaab yi bugguñ la, tubaab yi nii, tubaab yi nii, def tubaab yi yëpp ba gune yi hate leen. Gune yi seen life dina miserable te ñun ñooy gàddu xàq ga. Gune yi suñ magee dinañ hate dëkki tubaab yi, hate tubaab yi seen bopp. Danañ commencé di jël yuñ warta jël sax, def yuñ warta def ngir dañuy stress kon fii duñ mun a focus si jàng ak life ak making it. Lii laa bëgg a wax. Dinaa jël vidéo bi aat ko si vidéo ba léegi nga xam ne xale yi ñu ngi ma sànni woon nen bi ma doon dem si moto bi. Some of you that don't know what I'm talking about, maa ngi def vlog bi si YouTube channel bi. Duma mun a continue di explain all of that now. Dama sonn because dama lekk suppu kanja bugg a dee. Géej naa lekkee suppu kanja nii. Depuis ma commencé di lose weight ba tey dama gëj a lekkee nii anyway, but tey moom o suma biir baa ngi ne dog. Su guddiwutoon konoon dama doon dox lu ko dalee si fu may wàcc si nii ba suma kët ndax suma lex gi rees, waaye dafa lëndëm fii nu muy gaaw a lëndëmee. Gis ngeen nu mu lëndëmee already. Taxaw ma seen naa leen ko mun a woon. Du ngeen ko mën a gis ndax fii dafa leer, lamp yee tax. Waaye ngeen nu mu lëndëmee si biti. Lamp bi si moto bi moo leer trop, moo tax du ngeen mën a gis lëndëmaay, waaye dafa lëndëm. Te fii si digg city centre bi la de. Soo demee suma boori kër dafay gën a lëndëm, te nu ma ragalee lëndëm nag, parce que xam nga lan la, bu ma nekkee fii xat yi yëpp du ma dee dox si lëndëm gi. Even Gambia sax du ma dee dox guddi si lëndëm, miinu ma ko. So yeah, this is it. Lii rek laa bëgg ñoo xam ko ne ñun suñ gune yi 99% bi yëpp suñ magee nit ku weex la ñuy dugalante, either ñun ñu like it or not, simply because ñun suñ jikko yiñ dee def gune yi di ko gis, duñ leen motivate, duñ leen jox courage bi pour gars yi dem wuti. Muy yéen moto yi taxaw si yoon wi line ba ñun suñ moto mënta dem na. Ah, suñ moto bi de dafa war a dem, waaye du mën a dem ngir moto yi taxaw si digg yoon wi line. Man maa war a wàcc fële na le dox instead of xaar beneen moto. We'll see. Su fekkee ne ni wàcc naa te beneen moto bi léegi mu ñëw, ma dugg ko. Su fekkee ñëwagul na ma dox. Waaye luy problème bi mooy dama xamee suma xarit bi lifin bu ma jox nii, blanket bu ma may nii, blanket bu ma may nii laa xamee te dafa diis, baag bu rëy la, plus suppa kanja bu ma jox nii bu ma yóbbaale ko ak cuuraay ak jën sax daf ma ko may de. Yëpp laa boole noonu si baag bu mag bale gàddu, parce que suma xarit bi dafa dem Afrique, dafa dem Sénégal, dafa dem Sénégal for one month. So daf ma may jënam yi bala ma koo bàyyi si freezer bi rek. Ñee naa ko Afrique num neexee, mu ngi mel ni du ne bu yàgg laa fa jógee. Man de su ma wàccee, su dee moto bi nekkul di ñëw, damay dox no matter what. Say boo suma bagage yi diis. Xaaral ma bàyyi leen, maa ngi sonn ba gëmmentu. Gis ngeen léegi dama bàyyee wax ji rek, maa ngi gëmmentu. Lu ma lekk suppa kanja moo bëri.
Man gëj naa lekkee nii suppu kanja wala. Anyway, dama gëj a togg suppu kanja sax ci boppam. Suppu kanja lañ togg tey pare. Xam ngeen ban suppu kanja moo dee dàq? Dee leen try lool parce que yàpp bu bëri baaxul si yaram. Néew ma caaxaan, yàpp bu bëri baaxul si yaram. Dee leen togg suppu kanja boo xam ne dafay nekk jos ay sipa sipa, ay yoxos, loolu rek ngeen fay def ak jën, du am benn yàpp. Ñun noonu lañ ko dee bëgg a toggee, gëj nañ faa def yàpp ñun. Nga soo ko defee noonu nga ñulug ko ñulug bu xem bu ñulug bu bëri de, nga xaar na ba nga xam ne mu ngi waaj a ngeer, nga soog a def sa jën yeeg sa yoxos yeeg yooyu noonu, sa sipa sipa yeeg yëpp nga def ko. Ak kay neex. Fa xam kuy wax ci téléphone bi de. Gis ngeen man nag sama bëri wax gi moom bañee nekk si biir nit ñi di bëri wax, comme nga dugg boos nii wala train. Dégg ngeen indian bu nu muy yuuxu nga ne le. Dégg ngeen ko. Mu ngi yuuxu rek. Man ma bañee dugg moto si tubaab yi di yuuxu, loolu rek laa bañ nag, ak dem si sob yi, dem si bitik yi nii di yuuxu. Man lu ma bañee loolu, nit ku ñuul yi dee def loolu, nu ma leen di sibi. Dugg si biir tubaab yi di yuuxu comme dof. Soo bëri wax gi yëpp soo nee si biir tubaab yi xemale ko, waaye di xëyu téléphone di yuuxu, di waxtaan di yuuxu si biir tubaab yi, ah nangam ak nangam ka. Tubaab yi yëpp naan xool leen rab yi le. Fii laa war a wàcc de man, ma ne noonu ñi di bëri wax rek. Taxaw leen ma wàcc. Mu ne 6 minute moo des. Xaaral ma dem fële, xaaral ma dox dem fële. Mu ne 6 minute moo des. Taxaw leen ma dox dem fële. Gis ngeen suma baag bi, suma baag bu ma suma xarit bi jox mu ngi nii, plus suma handbag. Taxaw leen ma dox dem sa beneen bus stop bële ndax suma suppu kanja bi reesaale. Wallaay 6 minute yi duma ko taxaw fi. Ah, man tey li ma lekk suppu kanja, laa ilaha illallah, lu ma lekk suppu kanja gëj naa koo lekk. Li ma lekk suppu kanja laa gëj a lekk nga xam ne te suppu kanja xam nga duy gaaw a rees. Yëg ngeen loolu, kanja si boppam duy gaaw a rees. Man loolu jàng naa ko, xam nga dama dee study about food, dama dee read lot of the time, especially about healthy food. Kanja duy gaaw a rees, wax ndeke wax nañ dëgg. Man nag saa wu may lekk suppu kanja dama dee fàtte loolu, dama dee def sauce bi ba mu bëri, def palaat bi ba mu fees, di dar dari bañ di ma waaj a suuli. Su ma paree nag kanja ga du rees 10 at, 10 at yi Yàlla suma biir bi ne deng dengaara rek. Hey, man tey fu ma jëm? Gis ngeen kii yalwaan noonu, fii fa xam ay yalwaan kat de. Fi ma dëkk nii aka bëri yalwaan kat. Ma ne ko aka bëri yalwaan kat. Man sama war a ñëw toog si mbedd mi yalwaan de. Dégg naa yalwaan kat yi li ñu am ci xaalis ay 20 pound yi bëri la leen nit ñi di jox. Man de maa war a ñëw sax bind ci bood yi man it ne may yalwaan, toog fële ca ruq bële dendeeg jigéen bële. War naa koo def léegi de, léegi ma def ko. Sonn naa, suba jàmm danaa ñëw bënn pot dendeeg moom. Bënn pot dendeeg jigéen bële, suba jàmm danaa ko def. Fi ne xaaral ma seet boos bi kañ lay ñëw ci bus stop bi. Fekkee ñëwagul ma tàlla wuti beneen bus stop, duma fi taxaw di ko xaar.
Taxaw leen ma seet. Hiyee, tey rek lañ may suuli. Xam ngeen lu tax ñu di ma suuli? Bus stop bi ma dem nii di fa wutee bus boobu, bus boobu duy dem suma kët. Bus bay dem suma kët, bus stop, bus bay dem suma kët boor bale la neexee. Woy tey dinañ ma suuli wala, woy tey dinañ ma suuli wala, woy tey dinañ ma suuli. Bus bi fay dem suma kët, waaye fi may wàccee sa lëndëm ga. Bus ba ma soxla 24 ba boor bële la neexee. Taxaw leen de, taxaw leen ma daw, taxaw leen ma daw. Waaye nit ñaa ngi si yoon wi dos sum li. Nit ñaa ngi si yoon wi, fa mel ni bus baay ñëw na le. Bus baay ñëw na le te nit ñaa ngi si yoon. Gi ngeen ñu yebaate ñi ci suma kanam, man seen jot sax laa xamut. Man gi ngeen bus ma war a dugg, bus booba de moom laay wut. Fa mel ni moo ne na le, hey man tey ñu suuli ma. Gis ngeen bus ba ma gisoon fële, ma ko jaawalee beneen bus ba nga xam ne fële lay dem. Fa ma jógee na le, fa ma jógee na le bus ba fay dem, fay dem suma kër, waaye fa may wàccee sa lëndëm ga fa sori. Ma war koo dox te dana mat 10 minute. Fa xam keneen ku yalwaan noonu, fa xam joti yalwaan. Ñi nga xam mu jël kanam gi dee deelu ni ko sibbut. Man maa ko gën a dee te sonn. Te manuma yalwaan, man lay ñaawal. Konoon yalwaan naa bu yàgg. Fi mu ne man de man tey xaw fu ma jëm. Man de Yàlla bu ma 24 bi le raw. Hey man 24 bi le bu ma rawee te ñu suuli ma. Waruma dem de, waaye may dem rek, su ma yoon newu si. Ndax man bus bële, hey man fu ma jëm. 24 moo ne ni. Ah, déedéet. Ah, bu doon moom la rey may daw, mo tey fañ may rey, waaye du ma ko xaar. Bus bële nga xam ne moom fa ma jógee ne le, foofa bus ba fay dem, fa may wàccee sa lopitaan ba, ma dox bay waaj a dee. 24 baa nga ne di ñëw, 24 baa nga ne di ñëw suma gannaaw, 24 baa nga ne di ñëw, 24 baa nga ne di ñëw, 24 baa ngay ñëw, 24 baa ngay ñëw, taxaw leen, 24 baa ngay ñëw. Way tey ñu suuli ma, 24 fu ma koy duggee, way tey ñu suuli ma. Ah, fii la, fii la, fii la, fii la, fii la, 24 baa ngi ni dikk na. Ah, thank you very much. Fa xam lu ma rotal, suma clip bi la, suma hair clip bi la. Ah, thank God, 24 baa ngi. Ah, I have to run so much because I went at the wrong bus stop, 37 bus stop. Ah, thank you so much. Ah, woo, laa ilaaha illallah. Doo sum réewi tubaab yi la. Woy danaa daanu. Woy danaa dee. Woy. Ah, fiw. Gis ngeen ni may dawee. Ah, lii laa xamee di daw. Baag bi xëy suma xarit moo may blanket bi. Blanket bu diis ma, bu rëy moo fa ne. Oh my God. Bus bi man nu ma mënee daw jëli bus Edinburgh na benn bus du may raw. Xat yi yéen noo mënee daw jàpp bus, jàpp bus. Depuis time bu ma gënee xam yaram sax daw jàpp bus rek laa mën. Benn bus du may raw, xam nga ma. Waaye next year hopefully dama bëgg a start suma driving lesson, maa ngi save up money. Waaye su ma commencé dawal moto dinaa gën a rëy te dinaa gën a xam bill yu seer. Moo tax dama bàyyi foofu ma ut beneen liggéey. Maa ngi jéem a try pour ma am beneen part time job booleeg létt bi. Su dul loolu rek du baax, parce que moto fii pour nga jënd moto du dara, waaye pour nga fay bill yi, bill yi dee nightmare.
You know, belly is the problem. Boo daw bu ndaw ma daw ni baax na si. Maa ngi fii suma lekk bi mu ngi rees. Allo, maa ngi ñàkk sax léegi di ak jacket bi ma sol si daw bu ndaw ma daw nii la, maa ngi ñàkk. Xam ñëw bàyyi leen. So hopefully ne yéen ñi dégg vidéo bi, the whole video, xam ngeen lu ma doon wax. Su dee déggu leen the whole video, ngeen start ko waat. Lu ma doon wax dafa am importance saka koo xam ne yaa ngi am doom Europe wala yaa ngi bëgg a am doom Europe. There you go. Déglu lu ma doon wax noonu. Ngeen am good day, xam nga, ngeen am good evening. So I have to go now. Bye, take care.